Sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ba tey rek. Maa ngi ci suratu Nisaa yi, aaya 120 muy 120. Ba tey rek ñu ngi ci daaraay tay yi nga xam ne daaraay démb yi ñoo leen jur. Daara ji waaxu na ba ci xaar Yàlla, di dëkkandooru Walfadjri, ndax ci xaar Yàlla la ne. Tànn fa benn ndong bu ñu tuddee soxna Fatimatu Zahra Touré, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéenee firi. Bismillah, soxna Fatima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في اليتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Masha Allah, waaw góor.
صدق الله العظيم.
Waaw góor, soxna Fatimatu Touré, ci ayaat yu am solo yi ñu jàngal ak ci njàng wu rafet wi nga ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee ba nga man alquran ju rafet ji. Yàlla na ci Yàlla dëgg ñun ñëpp sax, wàccee ko ci suñ kaw, xaasal ci borom kër gi Seydi Mouhamadul Amin, xaasal ci njaboot gi mu fi bàyyi, mu teg leen loxo, nasaxal yàq aji yàq ci seen kanam ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi mi ngi ci teg walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Yàllaa ngi wane ne maa moom lépp, amul lu fu nekk lu ma moomut. Lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf samay mbindéef lañ, samay jaam lañ, samay moomeel lañ. Waaye nag gannaaw bi ma ko moomoohoo moomee moomoohuma ko, ndax dafa maa ñorut. Moo tax suuf li muy yaatu yaatu, ñaar rek la fi Yàlla jël ne mooy ay bagaasam, lu ci des yëpp nee ne bagaasoo leen ko. Moo tax tey Ndakaaru gi boo fi taxawoon, kër goo joxoñu ne la kër baay diw la, fii ku ko moom mu ne la diw, kii ku ko moom mu ne diw. Nga dem Sandaga, Sandaga cantine boo jël mbaa magasin am na ku ko moom.
Yàlla nee na ñaari bagage sama ñor ci àdduna, lu ci des jël leen. Bagage bu njëkk bi mooy jàkka yi. Bu ma ne jàkka yi rek, jumaa yi dugg nañ. Beneen bagage bi nag mooy daara yi nga xam ne ci dañuy jàngee sama téere bi. Kon sama téere bi ma fi ñor ak samay jàkka. Moo tax ñoom ngay fekk muy askanee boppam ci alquran kitaaballah, fale mu ne wa anal masajida lillah. Li ci des yëpp nag jël leen. Moo tax Yàlla am fulla ju day ne ñaari bagaasam yii ku ko ko yoreel yàqoo sa bopp di jubal, kenn du la yërëm. Yore bagaasam Yàlla muy daara ñu yërëm la, seetaatal sa bopp. Yore bagaasam Yàlla muy jumaa mbaa muy jàkka ñu yërëm la, demal nga seeti sa bopp. Ay boo fa ndi boo ko yoree yore hu góolu ay sarax, xamoo sa bopp. Ay sarax rek moo la fa tax a nekk. Sëy bu ñuy takk nga yaakaar ne am nañ luñ la ca war a jox. Léeg-léeg ñu ne yilimaan ja ak maa moom ja noddukat ba xëccoo nañ 1000 francs ya, dóorante nañ. Nekk loo fa Yàlla, sa bopp nga fa nexal, kooku baaxut. Wala nga yore daara, la nga ca jublu yëpp mooy dundee ko, mais jubluwoo ca pour dundal ko. Yaa ngi koy seet loo cay amee. Buñ la joxee nga korkoral, doo toggal taalibe yi lu baax lu ñu war a lekk. Buñ feebaree doo taxaw pour ñu faju. Sa yoon nekkul ca loola. Soo lëggee tamit bala ngaa dee rek ñu yërëm la. Kon ñaari bagaas yi Yàlla yii dañ ko koy yoreel ba jeex ca tàkk, Yàlla yor la. Waaye nag ku ko jéem a yorantu, Yàlla balaak moom, maanaam ñu mujj yërëm la. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne walillaahi aji nekk la ñeel Yàlla maa fi samaawaat li nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf. Ay mbindeefam lañ, ay jaamam lañ, ay moomeelam lañ. Wa kaana nekk na laahu Yàlla muxiitan di aji peeg bi kulli seen ci lépp lëf. Ni ma moomee lii amul lu fi dox lu ma yëgut. Léeg-léeg nit moom wala ñu moomale ko, am lu la ca biir lim moom mbaa ñu moomale ko ca, am na lu cay dox lu mu yëgut. Boroom kër gu ne lay xew këram bu ko yëgoon du dëkk kenn, waaye Yàlla nag umpal ko ko. Loolu lay demee. Ku Yàlla nattu ngay chef de quartier, li xew ca quartier ba yépp boo ko yëgoon démissionné. Ku ne maire nga, lay xew ca mairie baak li nga ëmb boo ko xew boo ko xamoon démissionné. Yow ministre bi noona ca ministère ba, yow président bi noona ca réew ma, yow ilimaan ji noona ca jàkka ja, yow xalifa bi noona tamit ca xilaafa ga. Kon lu ci bëri dañ la koy moomale wala ñu ne yaa ko moom, Yàlla umpal la dina nag boo ko moomee mbaa nga moom mbaa ñu moomale ko, dana am lu ci xew loo xamul. Waaye man nag li ma moom amul lu ci xew lu ma mënta xam. Kon moomeel googu rek moo wér, moomeel googa rek moo wér. Dañuy nett ne benn waaye da doon ñaan Yàlla kasfu. Yow Yàlla, Yàlla nga ma may kasfu, Yàlla nga ma may kasfu. Kasfu nag boo ko xamee, Yàlla da lay ñori rido yi lu bari nga xam ko, nga gis ko. Ndeg rek bàyyi ba guddi rek surga ba jàllal bi ko dem di jéem a sàkku séetam ba, mu jël sémbañ wane da koy rey. Yàlla ne ko ah kon nag lii mënta xew, maa ngi gis yëpp di yaa ma ñaan kasfu ma ñuril la liy xew, da ngay muñ. Kon mu ne ko Yàlla su fekkee lii la kon jëlal sa kasfu gi, man soxlaatuma ko, lii mënuma koo muñ. Kon nag mbir yi noonu lay demee. Yàlla bu la xamalee lu bari lum xamalut nit ñi, da ngay noppi ci lu bari, waaye li nga xam boo ko waxee àdduna bi tukki. Bu la yëgalee lu bari lu mu yëgalut nit ñi, li nga yëg yow la concerné, dund ko, waaye boo ko yëgalee ñu ko yëgul rek àdduna bi tukki. Moo tax Yàlla kenn ku nekk ci ñun mu jox ñu ñaari nopp, jox ñu ñaari bët, jox ñu benn làmmeñ. Darsu bu rëy la lu mu ci jublu. Dafa bëgg a wax ne sa ñaari nopp yii benn bu ci nekk nga mën caa déglu, sa làmmeñ wii di benn nga mën caa addu. Fexeel ba li ngay dégg xëpp li ngay wax, li ngay dégg fexeel mu xëpp li ngay wax, li nga gis xam ko na xëpp li ngay nettali. Waaye boo demee ba sa wenn làmmeñ wii nga cay nettali lu xëpp li ngay dégg, mu dem ba xëpp ci, mu dem ba xëpp nga cay nettali tamit lu xëpp li ngay gis, te yooyu di ñaar bii di benn, nga tukkal àdduna. Moo tax làmmeñ ñëw di benn, nopp ñëw di ñaar, bët ñëw tamit di ñaar. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni. Waaye nag fale wa lisaanan rek la wax, waaye waxut fenn wa lisaanayni. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni dem. Kon nag najdayni xam na muy ñaari bët, li maanaam Safatayni am na muy ñaari tuñ, aynayni am nañ tabaarakallaahu muy ñaari bët ya kon ak ñaari nopp ya, waaye nag lisaanan, waaye waxul lisaanayni. Ndax am na ñoo xam ne seen si làmmeñ soo sax liñ ci wax yàq nañ àdduna, bu ñu xamoon ñaari làmmeñ tukkal àdduna bi. Yàlla na benn bi doy na. Yastaftunaka fi nisaa'i, aaya la bu wàcc di wax mbiram jigéen. Yàlla ku baax la, ku bari yërmande, ku bàyyi xel njaboot. Ñaar ñi gën a néew doole ci société bi la jagleel aaya ji. Société boo dem ñaara fa gën a néew doole mooy jigéen ña ak xale ya. Ñaar ñooñu nag gën a néew doole ci société bi, su ngeen leen bëggee gën a néewalaat doole ñu sonn. Moo tax mu ne damaa bëgg ngeen bàyyi xel ñaar ñu néew doole ñi le. Te pourtant ñaar ñu néew doole ñii la hubbee woon saar wi, dana ko wax sax. Saar wi ba nga koy jàngale commencé bees, maanaam yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arhama inna llaha kaana alaykum raqiba wa atul yatama amwalahum. Ba muy sori mu ne li rijaali nasibun mimma iktasabu wa li nisaa'i nasibun mimma iktasabna. Kon foofa wax na, foofu wax na tamit ne yusikumullahu fi awlaadikum li dakari mislu hazzil unsayayni. Kon ñaar ñu néew doole ñii ma hubbee woon saar wi, danaa ko waxaat ci digg saar wi. Bu demee ba saar wi jeex tamit danaa ko waxaat, damaa bëgg ngeen bàyyi leen xel. Ndax arab yi dañoo néewaloon doole jigéen. Te li ko waraloon mi ngi wàcce ci Ummu Kahtin. Dafa dee, ñi war koo doon, mu bàyyi ñaar, doom bu jigéen ak mbokk mu jigéen. Mbokk ma moom ñoo bokk ndey ak baay ak benn doom bu jigéen. Xam nga mu miraas mu gaaw lay doon. Ñoom ñaar dañ koy séddoo ci digg bi rek. Doom bu jigéen bi dafay asable mbokk ma, maanaam jëlal genn wàll ga, nisif ba, jox ko doom bu jigéen bi muy bintu ba, la ca des nga jox ko mbokk ma. Bu fekkoon ne ñaar lañ nag, ñaari mbokk la, dañ leen jox sulusaani ba. Buñ ko xaajee ñaari xaaj, maanaam ñaar ya, su ko defee mbokk doom ji moom jël genn wàll ga. Waaye comme benn la, ñoom ñaar ñooy xeeb kepp. Kii taxaw, lu ngeen bokk? Nga ne maag moom bokk ndey ak baay. Yow nag nga ne mooy sama yaay. Dañ leen koy séddale ci digg ba rek, kenn ku ne genn wàll. Léegi nag gaa yi ñëw dal ci kaw yonent bi ne ko lii nu mën a xamee ñun bokkul ci suñ baax, ku dul dem xare duñ ko sédd, duñ ko sédd ci màng, duñ ko sédd tamit ci ndono. Ñoom jigéen was doonu dara. Ñu lekk xalalam ja, bu ko neexee sax bu doon seen jabar yi baay, bu leen neexee maanaam ñu jaay ko, seet ku ko soxla rek ñu jaay ko, ku dul seen yaay. Seen yaay moom duñ ko jaay, waaye ñeneen ñi bu leen neexee jabaroo ko, bu leen neexee jaay ko. Xam nga loolu mooy doxadal jigéen. Boo demee tey benn téere bu ñu tuddee Makanatul Mar'a fil Islam, mbooleem civilisation yi fi jaaroon benn bu ne na nga def jigéen, waaye ñëpp toroxal jigéen rek. Li xewoon grec, seen civilisation mooy daa nga dem jigéen boo ko yoree muy sa jabar, dëkk bi naqari, may na la nga yóbbu ko ca marché ba jaayi ko, def ko dépense. Xam nga loolu toroxtaane mënu ko passé. Civilisation yahud ak l'islam benn loxo, jigéen bu xamoon fi ko l'islam andi, téeméeri loxo la koy jàpp. Bu taxutoo nag l'islam, jigéen dee du tekki dara. Yàlla nag ne ñaar ñii ci société bi laa bëgg ngeen bàyyi leen xel, muy jigéen ñi ak xale yi. Jigéen ñi nañuy donn ni góor ñi donnee. Jigéen ñi na ngeen leen jox seen àq, jox leen seeni cër ni ko góor ñi tamit amee. Kon loolu moo doon seen aada, moom lay wax si nii ci jigéen ñi. Xam naa nag jigéen moom ak xale ñàkk nañ sens lu mel ni suñ société yi, waaye boo demee Amérique moom ñoo fa ëpp sens. Boo demee Europe, moo xam Italie, France, tabaarakallaahu, Espagne, foofa moom nekk fa jigéen moo fa dàq nekk góor, nekk fa xale moo fa dàq nekk fa mag. Da nga fay jotee sa jabar, yaa luye woon appartement bi, buy génn am yow la ñuy génnee. Sa jabar ji mooy dëkk ci appartement ba, ñu dagg sa solde bi di ko ko jox, mënoo ca dara. Yaakaar naa loolu ñu dem Europe di ma déglu xam nañ ci dara. Moo tax foofa moom nekk fa jigéen a dàq fuuf nekk fa góor. Waaja dafa faa yóbbu jabar ja, jabar ja dem ba miin ne maa ngi sant Yàlla mi ma dimbale, andi ma ci réew mi nga xam ne jigéen ñee not góor ñi. Jabar jëkkër ja fexe Jëlaat passeport bi, ñaanaat ba ñëw Sénégal, ne ko dañu am ku ñu seeti rek, duñ yàgg. Ba ñëwee ba ci aéroport bi mu xotti ko ne alhamdulilah, del siwaat naa ci réew mi nga xam ne góor ñee xilif jigéen ñi. Ndax bu ko bàyyi woon foofu mu sàkkal ko pexe. Moom tamit mu mujj def ak noonu moomu. Kon réew yi ma tudd, nekk fa jigéen a dàq nekk fa góor, nekk fa ndaw a dàq nekk fa mag. Même ba ci réew yi arab yi léegi ni leen lislaam jàngalaat, loolu tamit soppeeku na. Tey arab yi niñ fonkee jigéen ak niñ fonkee ndaw, fonkee wuñ ko mag ñi. Kon loolu la yàllay wax ci nii. Moo tax mu ne yonantu bi wa yastaftunaka, danañu sàkk fitaloo la, mooy danañu sàkkoo laaj la fi nisaa yi, ci mbiram jigéen ñi, ci seen ndonu ak niñ leen war a toppatoo. Qul, waxal ne allahu Yàlla yuftikum, moo leen di tontu. Moo tax ifta Yàlla rek moo ko man, moo leen di tontu fiihinna, ci mbiram jigéen ñi. Waaye sax wama tontu woon na leen ci li nga xam ne yut laa jàngtaleef na ko alaykum ci yéen. Mu daari da nga koy firi maat, maanaam am na lu mu leen jàngtaloon ci li nga xam ne jàngoon na ko fil kitaabi, ci boppu saar wi. Fil kitaabi, ci boppu saar wi muy nisaa yi, am na lu mu ca waxoon. Fi yataama nisaa yi, ci jirimi jigéen ñi, allaati ya nga xam ne laa tuutuhunna, joxu leen leen, maa kutiba, la nga xam ne dogal na def na lahun na ñeexal leen, lañ leen dogal ci miraas ngeen bañ leen koo jox, waxoon na leen ko. Wa tarxabuuna, ngeen i xemeem, su fekkee jigéen ñi dañoo, jigéen gi dafa bëri alal boole ko taaru, ngeen xemeem an tankihuhunna, seen ak sëy, da nga koy taawil masdar ay fii nikaayihinna. Bu la xóoree ne ab jirim la, bëri na alal, baay ja baaxee na ko ko, mu boole ko taaru, ngeen takk ko jabar, bëgg caa dëgg lekk xalal ja. Waaye tamit wa tarxabuuna, ngeen sib an tankihuhunna, walis ngeen leen di denc su leen xóoree ne amuñ alal te boole koog ñaaw. Moo tax raxiba bu jalgatee fii xemem lay firi, bu jalgatee an sib lay firi. Waaye tamit wal mustadaafiina, ak ñuñ lompañ looña, néewal leen doolem ne lu wil daal di ci laala moom xale yi la, waxoon na leen ko, ngeen bàyyi leen xel. Wax na tamit wa an taqumu, ngeen taxawee lam leen di digal, mooy na ngeen taxawee lil yataamaa, ñeel jirim yi, bil qisti, ci maandu, loolu la leen digal. Wa maa tafalu, lu ngeen mën a def, min xayrin, ci xiw, fa inna laaha, naka Yàlla, kaana, nekk na, xaliman, di xamaa kon bihi, ca xiw woowa de, bu leen xeeb dara. Kon arab yi bu leen yonantu bi dimbali hutoon, ñu nag ñoom rek ñoo xem. Waaye ku xam ndimbal raw ku la man, xam ndimbal dana tax a raw ku la man. Baay Mbay Ñas dafa daan wax ne buñ ne ko diw de jàmbaar la, diw de góor la, mu ne man de xawma góor, ku Yàlla dimbale laa xam. Kon xam ndimbalal Yàlla mën naa taxa yépp ku la man. Waaye arab yi gannaaw Yàlla xam ndimbalal yonantu bee tax tey ñi gën ñëpp ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Waaye heggoon nañ ci ku am ab jirim mu taaru lool, nga fexe koo takk, man caa dëgg lekk xalal ja. Ndax jigéen moom bëgg-bëggam du bëri, nga fexe caa dëgg rek lekk xalal ja, ànd ak moom, bu demee ba mu jeex nga tàppaas ko, fase ko. Su fekkee dafa ñaaw nag, nga bàyyi ko fa, bàyyi ko alal ja, mu dem ba nekk màgget, amul alal, dafa ñaaw, doo ko may kenn, mu nekk fa ba mujj lamb. Lii nag wax naa kilifa yi, kilifa yooyu seen awliya yi ñoo ko daan def, te loolu baaxut. Te jirim bi rek ngir xalal ja doo ko nangoo maye sax, wala buñ koy maye dañuy wàññi can nga ngir maanaam alal ja rek. Loolu lépp dañ ko daan def. Yàlla nag dal ci kaw lii seen kaw. Waaye lii tamit valable na ba léegi. Lii kat boo ko bëggee dégg ci Ndakaaru gii, mooy góor ñi nga xam ne dañuy wër rek ku ñuy wër, ku jëkkëram dee mu bàyyi ay tuut tànk tam bëri alal. Am na ñoo xam ne moom rek la ñuy wër. Am na ci ñoo xam ne sax dañ ci am courtier, carrément courtier. Ni gaa yi amee courtier ci kër yi, dañuy amee courtier yoo xam ne toppatoo ku jëkkëram dee rek ci lañ nekk. Ne ah, diw de ma nga fee de, te nga dem sànni ko buum. Su ko defee nga ñëw takk ko. Góor ga moo tabaxoon kër gi, bàyyi fi compte banque yi, bàyyi fi oto yi, doom yi xale yu ndaw lañ, moom mu jël alal jirim yooyu di la saafal gannaaw. Événement bu jot mu xottil la yëre, daw me ko defal ko ba mu baax, ngay jugur jugur yi, fekk xal li jirim rek ngay lekk. Du jeex ndax amu fi, du jeex te du jeex fii. Su demee ba alal ja jeex nag, mu tàppaas la tas. Xam na ñoo xam ne sax dañ ñëw dugg carrément, amuñ cofeel ci yow, mais sa alal ji lañu am cofeel. Danañ def pexe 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 ba lekk sa alal ji. Su ko defee nag jëkk soxna yooyu tamit dañuy am ñu dafa bëri ñu ñàkk fayda.
La ñuy man ci seen jëkkër yu mujj yi duñ ko man ci ku njëkk ka. Ku mujj kii dara la indiwul dara ju rëy rek wékk ko. Waaye nag nga jël ci li góor gee bàyyi, mosoo koo nangoo defal ganaar, mais da nga ko defal ganaar kii. Bu waxee sax nga ne taxal mu wutal ko paasi Màkka mu dem. Su ko defee tamit nga bëgg rek na sama Alaaji bi coof la, te yaa ko tax a nekk coof sax. Te ci alal ji jëkkër ja dee bàyyi ko fi, ci nga ko coof loo. Moom tamit muy wër di lekk loolu rek. Loolu góor ñu xees a ngi fii di ko def ci biir Ndakaaru, duñ jeex. Fu ñu toilettoo nga xéemu ci Yàlla, dara yorewuñ dara. Ku dee rek la ñuy wër, ñu ñëw ñu yoral leen lépp. Bu kooka jeexalee ñu lekk xal li jirim ja tàppaas ko sëy ba tas, ndax amu fi, du jeex. Du xam naa du ñàkk ñu bari ñu may déglu ne ma de sama waa ji ci la bokk, la ma xamoon lépp sama takkoo bee ko lekk. Waaw, kon yooyu nañ ko bàyyi xel. Takkoo baax na, sariya bañu ko mook jabar xem rek. Waaye nag jabar la joo xam ne yéen a takkoo ci dara. Takkoo gi baatu olof la, da ngeen a takkoo ci dara. Lu ngeen takkoo, am na loo xam ne ak xam la woon, mu ne takkoo naa yow ci baxi ko. Am na loo xam ne sama àq la ngeen takkoo naa yow ci ma baxi ko. Sa àq la woon, mu ñëw sëy si di togg, toppatoo la, di aye comme sa soxna yi, nga ne ko jéggal naa la loola, jëru ko. Moom tamit mu ne sama àq la woon, ah boo ayee ke sa soxna si 2 fan, jox ma 2 fan. Waaye nag nga ne ko noonu moom mënuma ko, pour kilifa laa mënuma ko. Mu ne kon par weekend rek ngay ñëw. Su boobaa kon nag ñee ñoo koy ëpp ay aye, am na lu mu bàyyi ci àqam, kee tamit am lu mu bàyyi ci àqam, yéen ñaar ngeen dajee ñu tuddee ko takkoo. Kon nag takkoo baat bi nag sëñ Aliou Sakho mu ne ma naf yu la, ndax boo ne takkoo mooy takkoo rek, mooy takkoo takkoo. Ma ne ko kon nag buñ ko fataaxee xëcc ko, mu ne ma tàggoo lay tekki. Ñu dàmm ko nag mu ne ma tongoo. Mu ne ko mu ne ma moo tax man dugguma ci. Moom ñett yoon noonu la ko gisee. Waaye ba tey daal li ma bëgg a wax, jabar la, boo deexee dafa laa war a donn. Boo ko defee te jubluwoo lekk xalal ja, dara nekkut ca. Boo ko jubloo mën a wuuf njaboot ga, dimbale leen ci seen njàng, dimbale leen ci seen yar, dara nekkut ci, jaamu Yàlla gu mag la. Waaye nag bul ko def mukk ngir mën a lekk li góor gi bàyyi balaa doom yaa màgg. Loolu lu bon la, te ku ko def yaa ngi lekk xal lu jirim. Te inna lazina yaakuluna amwaala yataama zulman innama yakuluna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran. Moo tax léeg-léeg nga bëgg ko sa ndaw, ndaw si bëgg ko, doom ya bañ. Doom ya ne kii niñ ko gisee papa bu duggee ci kër gi la jël ko, wala mu dem ba ci kanam doom ya ñooy mujj sax tas ko. Loolu du jeex fii. Am na ci doomi jiit la yoo xam ne doom yoo xam ne nañu jéppee seen takkooy waajur ya, kenn mën a toog di ko wax ndax niñ mel rek. Mais boo melee ni nga war a mel, yow da ngay ñëw di dollil soxna si. Sama soxna nga, maay joxe dépense, laaju ma la dara, maa lay xottil, bu ma xottilati yére, maa la war a defal lépp. Ku mel noonu kenn du ko bañ. Boo xamante ni événement am na, nga xottil xale yi ne samay seen baay génn àdduna, kon tey maa taxaw taxawaayu seen baay. Waaye ka ca gën a yées mooy ñëw li góor gi bàyyi nga bëgg koo lekk. Ndaw sa nag bu xamul boppam wekki photo yi jëkkër ja, wekki sa photo yi, ne ah moo fi newoon démb mais yaa fi nekk tey. Loolu baaxut. Kon lii ni mu amee woon ci arab ya, tànk ba dox na ba xeg si suñ kër, yal na Yàlla musal ñu ci. Moo tax mu ne wa yastaftunaka, danañu sàkkoo fite loola fi nisaay ci mbiram jigéen ñi. Waaye xul waxal ne allahu Yàlla yuftikum moo leen di fiteel, moo leen di tontu fiihinna ci seen mbir. Wama ak li nga xam ne tontu woon na ko, lu baax la nga xam ne yut laa jàng tontu na ko aleykum ci yéen, mu waxoon ko fil kitaab bi ci commencement wu saar wa. Fi yataama nisaa yi ci jirimi jigéen ña. Allah te yi nga xam ne daal laa tuutuhu na joxuñ leen woon maa kutiba li nga xam ne dogal leef na ko lahu na ñeexal leen. Wa tarxabuuna ngeen i xemeem an tankihuuna ngeen leen di denc ngir seen alal ak seen i taar. Wala wa tarxabuuna ngeen sib an tankihuuna walis ngeen leen di sëy ngir ak seen néew alal ak seen ak ñaawaay. Wal mustadaafiina ak ñu lompañ la ne mina wildaani ci xale yi. Wa digal na leen ba tey moom Yàlla an taqumu ngeen taxawee bil yataam maanaam lil taamal ñeel jirmi bil qisti ci maandu. Waaye wa maa tafalu lu ngeen mën a def min xayrin ci xiw fa inna laaha naka Yàlla maanaam alim kaana nekk na aliman di xamaa kon bihi ca xiw wa. Dafa bëgg a wax ne bu leen xeeb wenn wenn xiw, ndax kenn xamut ban xiw moo ko yóbbu aljaana, moo tax xeeb xiw baaxut. Laaj ko Abu Mansour. Abul Mansour benn nitu Yàlla la ku mag, dafa dem bay dee, ndeysaanam di jooy mel ni xale. Ah, doom ji ne ko papa looy jooy? Mu ne damaa war a tukki fu ma ñemewut, muy àllaaxira. Mu ne ko papa li nga jaamu Yàlla? Mu ne ko li ma jaamu Yàlla lépp xóoluwuma ci dara, ndax xóoluma Yàlla nangu na ko mu déet. Mu dem ñi suul ko gannaaw 4 fan.
Doom ji bëgg xam nu baay ja nekkee. Am ay awraat yu mu liggéey, bëgg xam nu baayam nekkee barsax. Mu gis ko, mu ne ko: "Papa, noo def ak sa borom?" Mu ne ko: "Noo tegee mbir mi rek ci jafe-jafe, lu ko gën a garaaw moo fi nekk. Maa ngi la koy xamal. Moom daal dekkil na ma, ma taxaw, mu laaj ma ñaata at laa dund. Ma ne ko 70 ans nga ma may, moom laa dund ci kaw suuf. Mu ne ma: "Waa, 70 ans yi loo ma ca defal?" Ma ne ko 60 ans yépp dama koo xoor, naafila guddi yi. Ba ma xamee 10 ans laa commencé xoor. 60 at musuma dog, bëccëg gi damay xoor, guddi yi damay naafila. Mu ne ko: "Waaw, mais nag loolu li muy bëri bëri nangu ci dara." Mu ne ko: "Waaw, xaj nag?" Mu ne ko: 30 yoon laa dem Màkka. Sama 70 at yi, 30 yoon laa ci dem Màkka pour xajali la. Mu ne ko: "Nanguwuma ci dara." Xaw ma suñu xaj gi ñun fuñ jëm ak suñu xaj yi. Su ko defee tamit mu ne ko nag jihaat, mu ne ko 40 yoon laa jihaat ci toolu lislaam ngir yàqal lislaam. Yàlla ne ko nanguwuma ci dara. Mu ne ko: "Kon yow Yàlla, torox naa rek." Daa di jooy. Mu ne ko: "Ku mel ni yow duma ko toroxal. Yu rëy yooya nga foogoon ne moo la mën a jàllale, nanguwuma ci dara. Benn rek laa la nangul ci ngay jàllee. Dangaa mos a dox ci yoon, romb benn dëkk bu mën a jam nit, nga toxal ko. Kon wa maa tafaalu min xayrin jarab jul jara bàyyi xel la. Kon ku rombati xeer woo xam ne bu ci nit fakkastaloo gaañu, damitu móol, toxalal. Li ci nekk ci yiw, Yàlla rek ko xam. Ku fekkati kàmbu boo xam ne oto bu ca duggee am problème, amortisseur ya wala ña ca dugg am problème, wala nit fakkastalu ca, tëjal. Ku rombati rigole yi nii, am na ñoo xam ne sax dañuy ñëw di sàcc maanaam kubéeri rigole yi, di ko jaayi ferrailleur. Xam nga loolu mënul dara. Nga dem sa morom mam bàyyi dugg ca surax, dugg ci sobe si caniveau ba yóbbu ko, canal bi yóbbu ko foo xam ne Yàlla rek a xam. Yooyu yëpp lu bon la. Waaye ñun ñii tamit, ku Yàlla nattooti nga duggati ab tali, autoroute bi la, feneen la, mbaam dee. Waay waay, taxawal yaag sa safoor beeg, ngeen fexe ba toxal mbaam mi. Waaye ñun dañuy fekk mbaam mu dee ci tali wala benn nag, ku ñëw teggi, ku ñëw teggi ba nit dee ca. Bu ci nit ki accident yi gisul ko nag dee nag, ñu door koo toxal. Yaakaar naa li mbaam mu dee rey ku dee fii, rey ku doon dund, kenn xamul ni mu toll. Kon toxal lu mën a lor nit ci yoon, lu ci nekk ci yiw, ku ko xamoon moom rek ngay xëyee, moom rek ngay xëyee. Yonent bi nee na gëm Yàlla ay xaaj la, 70 xaaj la. Ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah, ba ca gën a suufe mooy imaatatul adha ani tariq, dañal lu mën a lor ci yoon. Kon buñ xeebati benn xiw. Yonent bi nee na même sax bul xeeb sa moromam nit nga jàkkaarloog moom reccil ko sa xar-xaram. Mag ñi nee nañ xar-xaram kaso la, koo ko tëgel xam na ko. Mais reccil gi nga ko reccil sa xar-xaram, boo ko joxul benn dërëm sax, ubbil gi nga ko ubbil rek, yiwu rëy la. Mu ne même bul xeeb nga dajeeg nit ki ci robinet bi, yéen ñëpp a soxla ndox, yaa waroon a jiitu, nga ne ko jiitul. Loolu nag dugal na toilette yi, amoon nga droit, yaa war a dugg, nga ne ko dugal papa ji, yaa ma jiitu. Yooyu yëpp lu baax la. Kon lépp loo xam ne moom nga ko rek muy sa àq, nga delloo ko keneen, jàpp ne moo ko gën a soxla rek, yiw la. Même ba ci tali bi sax, kii moo war a dem, waaye nga ne ko demal, yow yaa war a dem, nga ne ko demal. Waaye maa war a dem, lu tax ngay dem? Yéen ñaar ngeen xëccoo ba xëy korosante fa. Da ngeen a yàkkamti woon, yéen ñëpp tardé ngeen, lu ko jar. Sëñ daara Cheikh Modou mu ne egg gaare rek jëru njëkkalante. Ñi daw ñoom egg gaare rek la. Foo mën a dem egg gaare oto bi rek toog, kon jëru njëkkalante. Loolu la daan wax, mu ne egg gaare wallaay jëru njëkkalante. Kon nag yéen borom jakarta yi, dee leen ko bàyyi xel, yéen borom welo yi, yéen borom oto yi, nañ bàyyi njëkkalante gi, dafa ñu tardé rek ak yàqal ñu. Léegi nag li ci tegu mooy wa in imraatun xaafat. Aaya ji li ko tax a wàcc, tabaarakallaahu, benn saxaabiyu moo takkoon benn boo xam ne bi mu koy takk xale la. Yàlla dogal nag toujours góor ak jigéen buñ nekkee ndaw ñu takkante, bu ñu demee rek jigéen ñi ñooy gën a gaaw a màgget góor ñi. Jigéen dana màgget lu yàgg, góor fekk mi ngi ci kartanam. Waaye nag ñoo ñuy gën a gaaw a màgget, waaye fa mel ni ñoo ñu fi mujj. Jigéen ñi daal fa mel ni ñoo ñuy gën a gudd fan góor ñi. Moo tax koo gis muy 100 sëy, Boo laajoon 70 ya doom yi nga dajeeg ci mbedd mi, an sa baay dee na, an sa yaay mu ngi ca kër ga, moo gën a bëri. Yaakaar naa loolu neex naa dégg. Kon ñoo ñuy gën a gaaw a màgget, waaye nag ñoo ñuy gën a gudd fan, ñoo fi gën a des. Li jabar di tënji jëkkër moo gën a bëri, moo gën a bëri li jëkkër di suul jabar, looloo gën a bëri. Léegi nag moom mu am comme takk muy xalel, Yàlla dogal ndaw sama nga tudd maanaam Xuwaylatu, màgget na, moom ki ko takkoon mi ngi ci kartanam ba pare, mu dem nag takkaat beneen xale ci kawam. Màgget bi daal gis ne daal joxatuñ ko ak xam ci wàllu aye ga, faale gi mu ko waroon a faale des na, mu am ci lu ko métti, mu dem ci yonentu bi kalaame ko, aye gi wàcc. Waaye aye gi tamit wàcc na. Yonentu bi soxnaam yi dañoo mës a toog dajee ñoom ñëpp, yónni sayyidatuna Fatima ne ko Fatima, demal nga wax sa papa ne ko na tollale ay soxnaam, na maandu ci seen diggante. Ndax yonentu bi lu ne dégg na ko. Xam nga jigéeni naar ak jigéeni tubaab a yem, loo ko wax rek loolu lay dem wax ko. Xam nga loolu tey boo ko waxoon tey ñu bari fii ci nit ñu ñuul ñi, yar bi ñu amee, culture bi nekk ci ñoom, da lay wax ne la man du ma ko wax sama baay. Waaye ñoom loo leen wax rek nañ ko waxee tamit duñ ci wàññi dara. Fatima li muy bëgg bëgg bàyyee, mu ñëw ne ko sama tante yi ne nañ nga xemale sa soxna yi, ni nga jàppee Aïsatu nga jàppee ko ñëpp, ndax ñëpp xamoon nañu Aïsa la gën a bëgg. Loolu sax la waa Ansaar xamoon ba bu waree ay ci Aïsa, addiya yañ daan indi dañuy bàyyi ba Aïsa ay rek ñëw jox ko ko. Moo tax Aïsa bu ayaan maanaam néegam dafay fees tepp ak ay teraanga. Ñeneen ñi nag bu ñu ayee presque duñ gis benn teraanga, ndax ne xam nañ ne yonent bi kii la gën a bëgg. Ñu ne kon nag nañ dàq ayam gi, ndax li ñuy ut ci moom ñu gën koo mën a xam ci moom. Léegi nag ñu ñëw wax ko ko Fatima, Fatima ñëw wax ko papaam, papaam ne ko ah doom, foogu naa ne waroo dooma wax lii de. Ñaareel bi doom damaa foogu ne man lu ma bëgg ak ku ma bëgg rek da nga ko bëgg. Mu dem dellu, ba mu demee doom yee ne ko, tante yee ne ko ñoo la yónni woon, lu la sa papa wax mu noppi. Ndax ñoom loo leen wax rek wax jooju soge na ko. Ba mu demee rendu leen compte, ñu tontu ko wax wax mu ne leen mu noppi rek, tontu leen dara, waxul ne leen ñuul na, waxul ne weex na. Mu jigi ñoom nag ñu yónni ci seen biir Seynabu bintu Jaxsin, ne ko demal ci yonantu bi nga wax ko ne ko na tolle ay soxnaam. Ah, ñu ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, mu wax ko ko, fekk Aysatu moo aye, commencé nag dal ci kaw Aysa di ko wax ju ñaaw. Aysatu xool yonantu bi, yonantu bi xool ko, mu xam ne daal ni mu gisee yonantu bi su ko tontu woon tamit du ko wax dara, bu ko tontu woon du ko wax dara. Nag mu commencé nag tontu ko tontu tontu. Aysa dafa pànk, moo ko gën a pànk, di ko wax, di ko joxar bi, di ko xas ba waa ji takk bagaasam ya daw. Mu ne yonantu bi ne ko ñaw, yaa ko seq doomi Abubakar Siddiq ji de. Kon jigéen ñi seen moromam jigéen a mën a defanteeg ñoom, waaye boo nekkee góor di defanteeg jigéen du saf-saf, da ngay sax ñàkk fayda. Yonantu bi nag mujj am jàmm. Te kat liñ koy waxee nii yëpp, xol moom fokk mu am ku mu gën a bëgg, waaye ànd ak loolu moo gën a maandu ñëpp. Lépp luñ daan séddale bu ñëwee ci digg ëtt ba lay toog séddale leen ñoom ñëpp yem. Mu ne yow Yàlla, li ma moom ñëpp ci yem, li nga moom Yàlla nga ma ko jéggal. Muy xol ba. Xol nag mënoo fexe fexe ba séddale ko ñëpp xem ca, kenn mënu ko. Boo dee ab yonantu, boo dee ab waliyu, boo dee nitu Yàlla, dara nga ca mënu. Loolu Yàllaa koy conduire, kenn mënu ci dara. Noonu la Yàlla defal nag, loolu la Yàlla na wax yonantu bi. Fekk na am na soxna soo xam ne dafa màgget lool ndeysaanam, neen màgget a màgget, ñu koy tuddee Sawdatu. Dem na ba mënta taxawee sax ak aye. Yonantu bi nag bëggoon koo jéggal pour yewi ko. Mu ñëw ci yonantu bi ne ko bàyyi ma ci buum gi rek, man soxlaatuma aye, sama aye gi may naa ko Sayyidatuna Aïsa, waaye man doy na ma teraanga rek bu yowmal xiyaamee ñu ne ma ci sa soxna yi laa bokk, loolu rek laa bëgg. Boo ma yewee nag dootuma ci bokkati, bàyyi ma ci buum gi. Xam nga loolu tamit jigéen ñu ko nangu bàyyi bariwul de. Jigéen ñaareel luñ màgget màgget xëccoo xaye, lu ci jigéen màgget màgget mënu dara tamit, boo waxee mu ne maa aye, dana mel ni si bee daanu woon ci dimbu ga, tànk ya damm, loxo ya damm, ñi xenu yóbbu, mu ne yóbbu leen ma sama néeg nijaay, maa aye tay. Xam nga ne kooku ku xëccoo moom aye musiba am. Kon nag foofu la jigéen ñi toll. Waaye fa moom Sawdatu dafa jël ayam nga may ko Aysa.
Bu ko mayoon yonantu bi nag day yàqu. Bu ko mayoon yonantu bi ne ko may naa la sama aye gi, kon du am droit lu dul maye gi, ay maye gi dafay roogaat ci soxna yépp, kenn ku ne 2 fan mbaa 3 fan mbaa luñ juboo. Waaye bu ko mayee nag Sayyidatuna Aïcha, su boobaa Aïcha am na sens, dana am ayeeg boppam gi moom ak aye gi ko wujjam wi may. Moo tax moom amoon na ñaari aye, ayeeg boppam gi ak gi ko Sawdatu may. Moo tax jigéen bu ko neexee mën naa jaay ayeem, jël aye gi jaay ko wujjam. Loolu lépp mën naa nekk, yooyu yëpp am na. Bu ko neexee tamit même ci jëkkëram ji ñëw mu jaay ko jëkkër ji, yooyu yëpp mën naa am. Kon téere yi bàyyiwuñ dara, moom lay wax si nii nag. Loolu xew ci kër yonantu bi, xel tamit xew tamit ci kër yu bari rek. Tabaarakallaahu. Moo tax mu ne wa in imraatun, su fekkee jigéen xaafat dafa séenu min baxlihaa ca jëkkëram ja, maanaam yëg na ca daal nusuusan ak sàggane, aw iraadan wala ak tong, waxatut ak moom, fala junaaha déet bàkkaar alayhima di leen war ñoom ñaar, an yusliha ñi xéwénoo ñoom ñaar seen ñi xéwénoo baynahuma seen diggante sulhan ak xéwénoo, wa sulu xéwénoo nag xayrun moo gën teqalikoo, wa uxdirat teew al anfusu bakkan yi soxa ci nay, kenn ku nekk da ngaa xiir ci sa xàq. Waaye nag wa in tuxsinu su fekkee da ngeen rafetal, wa tattaqoo ngeen teet jeng bañ a jeng, su boobaa nag fa inna laaha naka Yàlla kaana nekk nag xabiran di ko dañ kumpa bi maa taxu leen xam yéen a ngi koy jëf. Te aaye bi ci la mag ñi jëlee wekki wekki. Yore nga soxna mu dem a dem ba màgget, mën a tuta rafetal sax ak aye. Moom ci boppam nag yëg na ne yow maanaam néewaguloo kartan, màggetaguloo, soo amoon soxna su ndaw mën ngaa ami doom. Mbaax taxaw ñu ne ah nijaay maa doon aawab kër gi, maay yaayu xale yi, même sama wujj yi sax tey maay seen yaay, dama la may naa la nga wekki ma, ma des ci kër gi, dootuma soxna, dootuma ayeeti, waaye dañ ma fi desal ma mel ni soxna. Su boobaa sutura lay doon ci seen diggante, ku dëkk ca kër ga rek moo koy xam. Waaye nag su boobaa boo deexee du la donn, comme wekki nga ko, doo mën a boo mën a bëgg a takkaat keneen moom bokkatul. Waaye nag yow tamit nga am ngor gu day ni yëkkati lu bari ci sa alal, xoo ko ba mu ñëw nga ne ko comme yow dooma donn lii maa la ko jox, sama kër sàngam danaa ko miiti ci sa loxo jël ko. Loolu mag ñi dañ ko daan def. Bu la neexee sax tamit nga dénk ko, ndax yow du la donn, te ba ñuy wax ne laa wasiyata li waarisin mooy kuy donn, mais kii donnatut. Bu la neexee nga ne sama ñetteelu xaaju alal nañ ci jël nangam joxal ma ko ko. Kon loolu moo doon wekki, mag ñi dañ ko daan def. Waaye loolu jabar ju baax moo ko man, ju baax ju am kóllëre te yéene jëkkëram njaboot. Waaye boo yoree jabar joo xam ne lu màgget màgget ma ngay xëccoo aye, lu màgget màgget ma ngay xëccoo ak wujji, cay balaa nangu nga wekki ko nga am problème. Loolu ma wax kon am na ci mag ñi dañ ko daan jëfandikoo. Ci aaya ji tamit lañ ko jëlee, ci aaya ji lañ ko jëlee. Maanaam Sawdatu yonent bi wekki na ko ci aye, waaye terewut soxna la nag moom, di dindiwuñ ko ca buum nga. Moo tax bi yonent bi génnee àdduna bokk na ci ñi ko tënji, juróom-ñeent ñi ko tënji lañ bokk. Waaye kooku nag boo ko wekkee nag bokkatul, du la donn, soo deexee tamit du la tënji. Kooku nag kon dana laaj nag nga xam foo jaar ak moom, jox ko ko. Loolu tamit dana ci xam solo bu baax a baax a baax a baax. Kon nag aaya jàngoog bi ci tegu ci maandu rek ci soxna yi lay wax ba tey. Waaye nee na jigéen ñi daal, yéen góor ñi lu ngeen maandu maandu, mënu leen a fexe fexe ba tollale seen soxna yi ci xol, mënu leen a tollale ci xol, mënu leen a tollale ci xool, mënu leen a tollale tamit ci wax. Fekkoon ne maandu mooy boo waxee kii wax ak kii, boo xoolee kii xool kii, mu ne xool nga ko ñaari yoon, xool ma ñaari yoon, tey nga dee kon yow jëkkër ji di. Loolu lépp mënoo ko di mata. Yàlla dafa bëri yërmande, waaye lim bëgg ci maandu, soo yoree ay soxna daal na nga maandu ci aye gi. Su fekkee aye nag la ca gën a xam, la ca gën a néew mooy benn bëccëg ak benn guddi. Benn bëccëg benn guddi googa nag ala kulli xaal soxna si moo ko moom, waroo dugg ci néegu koo ayewut. Même boo fa fàtte woon sa kaala, mbaa nga fàtte fa sa kurus, mbaa nga fàtte fa say bagage, bu fa dugg, taxawal ca buntu ba ñu jox la ko. Moom nag moom ayem gi. Su soxna yi d'accord ne léegi dañoo bëgg a def par 2 fan wala 3 fan ba 4 fan, sariya d'accord na nga ànd ci ak ñoom, kenn ku nekk koy ayem nga jox ko ko ba ma sëkk. Su ko defee nag keneen ka bu ayee nga jox ko ko. Aye gi nag duñ sartaal ne da ngaa war a ànd ak moom. Ànd gi mi ngi aajoo kem sa kartan ak kem sa sawar.
Waaye moom fanaan nga moom obligatoire la. Bu amee néeg amoo néeg yaay fekki, comme na la yonent bi doon def, amutoon néeg. Juróom-ñeenti soxna la am, benn pantre la amoon rek bu muy def yenn toilette am yi muy toilette, lu mel ni tusngel yaag, lu mel ni peñe baag, lu mel ni seetoom baag, waaye amutoon néeg bu muy fanaan. Juróom-ñeenti soxna yi ku aye mu dem aye ji fa. Dem na ba feebar ngir ak maandu, ne fu ma maa ngi nii feebar, feebar bi 14 fan la ko tëdd door a dem àllaaxira. Maam Xalifa wax na ko, mu ne maanaam suqumu, maanaam mukkusu Taaha fii suqumihi ramsu Taaha wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw. Mu ne daal feebaru yonent bi bu ñu la ko laajee neel ban diir la diire, mu ne neel turam wa rek Taaha. Taaha boo ko chiffré 14 la. Mu ne 14 jours tolloog 14 tolloog turam wa muy Taaha, loolu la tudd feebaram bi. Xam nga mag ñi ñoo fasaa, loolu arab yi sax mënuñ koo wax. Mukkusu Taaha fii suqumihi ramsu Taaha wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw, loolu la tudd feebar. Léegi nag ci biir feebar bi mu ne fu ma war a aye jàppoo leen ma yóbbu ma fa ngir maandu. Mu jigi soxna yaa dëppoo ne ko ku feebar ku am kartan nekk ndaw moo ko mën a toppatoo te yëkkatee ko tëral la ko toppatoo, bàyyee nañ la Aïsatu nga féetewoo ko. Fa la mujj nekk feebar ba ba mujj génnee fa àdduna, te ab yonentu fu mu génnee àdduna kenn du ko toxal, ñu mujj denc ko ci néeg Aïsa. Loolu moo sabab loolu ba bis ni ki tey. Kon nag su wàllu aye kenn ku ci nekk jox ko ayem ba mat sëkk, buñ ne ñaari fan ñaari fan, buñ ne ñett buñ ne ñett, buñ ne ñeent buñ ne ñeent. Loolu passé. Foo warul aye bu fa dugg. Ci maandu gi boo waree tukki, tukki mi nekk xaj wala tukki mi nekk jihaad, yonent bi dafa daan wantale ku bant ba dal yaay dem, ndax jihaad dansé la, mën nga caa dee. Aj ñëpp a ko bëgg. Kon loo cay déggee booy tukki tukkeem jaamu Yàlla, yow comme jihaad amatut booy dem di tukki tukki tukkeem jaamu Yàlla ji wantaleel. Boo wantalee nag ku bant ba dal rek kookaa war a dem. Su fekkee nag tukki ma loo xam ne nekkul tukki mooma, da ngay faju ji wala dafa am ay procès yooyu lijjanti ji, da ngay seet ku gën a man loola rek. Waa ji kat dégg na tubaab te ñi may dem ay tubaab lañ, moo man def formalité yi ci aéroport bi, yóbbul kooka. Li may laaj ku Muusa ko man, kii ko man, kooka nga yóbbu. Kon boobaa moom comme du aj du tukkeem jaamu Yàlla mel ni aj moom duñ ko comparé ak dara ci xeeti jaamu Yàlla yi, waaye mën nañ koo xiyaas tey donte xemuñu ci yeneen yenn xew yi xew. Damaa bëgg a dem gàmmu ji, damay màggali, damay dem nangam, te ay soxna nga amee. Kon nag li nga man tàmbalil kii, bu demee tey kii dem kee dem, wala bu loolu mën a amul ñu wantale ko, ku bant bi dal nga dem ngir ak maandu, ndax loolu ñëpp koy bëgg pour dem sax. Su ko defee nag léegi loolu bokk na ci maandu gi. Gannaaw loolu tamit ci aye gi wax naa la ko ci, mu des nag ci dundu gi. Su fekkee ñoo bokk fu ñu nekk situation bi, na dépense ya yem. Yéen a bokk nekk ci kër gi, day togg ñëpp bokk lekk, 10 000 francs boo ko joxee kii, bu kii ayee jox ko 10 000 francs. Su fekkee bokkuñu fu ñu nekk, bu njaboot yee yemuñu, da ngay seet kenn ku ne la koy doy, ndax am na foo xam ne sa njaboot gu mag gi fa lañ nekk, am nga fa lu mat juróom benni bant, kii moom benn bant fa nekk mbaa ñaar, doo wax na dépense yi yem, ndax ñi koy consommé yemuñu. Su boobaa kon da ngay seet ñenn ñu ci nekk lañ la ko la leen di suur rek, waaye nag na dépense ba mel nag ci maanaam qualité ñoo koy tollale. Bu fekkee da ngaa jënd fii yàpp, jëndal fële, jënd nga jëndal ko yàpp, bu dee ceeb bi la parfumé bi nga jox ko kële, waaye doo jël nag peebu ceeb parfumé bi jox ko kële, jël yeneen ceeb bi du ko jox kële. Su fekkee ne kii mi ngi fii, kii ma ngi ca àll ba, kenn ku ne fa muy dundee rek, fii liñ baaxoo togg moom nga koy jox, ka nekk fële lañ baaxee togg nga jox leen ko. Waaye doo fi nekk naan fii lii la ñuy togg, dama ko jox dépense ab waa Ndakaaru te moom nekkul Ndakaaru, déedéet, Yàlla toggul la ko. Fa mu nekk la ñuy togg rek nga jox ko dépense. Bu fekkee ñeleng la ñuy togg, jox ko dépense am ñeleng. Bu dee maafe la ñuy togg, jox ko dépense am maafe. Bu dee cere la ñuy def, jox ko dépense booba. Loolu la lislaam santaane ca wàllu woowa. Su ko defee nag mu des wàllu seen colaay, li ñu war a sol. Buy sol gi tamit yëre yi, qualité yëre yi, kenn ko ne fa mu nekk rek. Ka nekk ca àll ba, qualité yëre yi moo fa xew, jox ko foofa. Ñi nekk fi, qualité yëre yi moo fi xew, jox ko loolu. Waaye nag léegi fa mel ni yëre yi xew Ndakaaru moo xew ci àll ba de, daanaka lépp dafa mujj maasaloo. Su boobaa tamit nag bul nekk ne damaa bëgg a maandu, kenn ku ne 6 mètres laa koy jox, déedéet, kenn ku ne la ko jot. Kii ak ndaama la 4 mètres doy na, jox ko ko. Kii am njool la 6 mètre, jox ko 6 mètre yi lislaam wax. Waaye bu fi nekkee compliqué, 6 mètre nga may jox, yow tamit nangam ak nangam, demal jëndi peeri dàll ya rek, xemuñu. Kii 42 lay sol, kii di sol 30, demal jënd ñaari 42 rek jox ko, day sànni dàll ya. Kon kenn ku ne la ko jox rek.
Boo ko defee am jàmm. Kon loolu moom lay wax si nii ci wàllu maandu. Xam nga amoon na, waxoon na ko ci commencement saar wa, ba mu waxee fii ne fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum alla taadilu fa waahida. Fii nag mu ne walan tastatii'u an taadilu. Nu ñuy mën a méngalee ñaari aay? Mu ne bu ngeen wóoree du ngeen maandu ci seeni soxna yi, mënu leen ko, takk leen benn yem ca. Su fekkee ne nag mu tegaat fii ne mënu leen a fexe ba maandu tollale leen, mënu leen ko, su boobaa bee ci wàllu matière la, dafa bëgg nga maandu ci matière. Aye ga ñëw, lekk ga ñëw, solaay ga ñëw, faj ga ñëw, dëkkuwaay ba ñëw, nekkin wa nekk ak nañ mëbale seen néeg ya ñëw, kooku matière la. Bii nag wàllu foi la, wàllu xol. Kooku mënoo fexe nag lu nit góorgóorlu, mënoo fexe ba tollale sa xol ki ñëw. Même ko xam doom sax, sa doom yi am na ki ñoo xam ne tolluwuñ ci say xol, mënoo ci dara, loolu mbiram Yàlla la, waaye bu mu feeñ ci sa jëf, bu mu feeñ ci sa comportement, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne walan tastatiu, attanti leen, mooy mënu leen mukk. Lan la wax? Waxut sax lan. An taadiloo, ba ngeen tollale jigéen ñi, ba ngeen tollale bayna nisaay, diggante jigéen ci seen xol, wala ngeen tollale leen ci wax, mbaa ngeen tollale leen ci xool, mënu leen ko. Walaw xarastum, doonte xiir ngeen, lu ngeen xiir xiir mënu leen ko. Loolu sama mbir la man Yàlla. Waaye li may bañ daal, falaa tamiloo, bu leen jeng, kulal mayli, gépp ak jeng, fa tasaruha, ngeen bàyyi kuñ jeng ka, kal muallaqa, mu mel ni kuddu luus gu ñu aj, wala mu mel ni baag bu ñu aj ca poli ba kenn wëggeetut ko. Waxeen Yàlla dafa for ci fasin ma kaaf gi bi maanaam mislu, mislal muallaqa. Xam nga dafa bëgg a wane ne kiñ aj, boo ajee dara tey mu nekk ci kaw, mënoo wax ne ma ngi ca kaw asamaan si, mënoo wax ne mi ngi ci suuf, mënoo koo dëkkale fenn, da ngay wax ne mi ngi ci diggante bi rek. Kon mooy waa ji sonn na ci sëy ba nga xam mënoo wax ne am na jëkkër, mënoo wax ne ñàkk na jëkkër, ndax fii jëkkër di féetewoo jëkkër ja gisut ci boppam. Waaye tamit mënoo wax ne ñàkk na jëkkër, ndax ma ngi ca buum ak sëy ga ba tey. Moo tax mu loolu tax mu bëgg wax ne kal muallaqa. Waaye wa in tuslihu, su fekkee da ngeen a xéwénoo, wa tattaqoo, ngeen teet jeng, fa inna laaha, naka Yàlla, kaana, nekk na, xafuuran, maanaam di bale xaa kon, di jégale xaa kon, rahiman, di ku bëri yërmande. Wa in yatafarraqa, su fekkee da ngeen a dañoo teqalikoo ñoom ñaar nga doon dencante, yuux ni dana xoomal laahu Yàlla ku leen képp min saatihi, ca wërsëgam. Wa kaana, nekk na laahu Yàlla, waasi'an, di ko yaatu wërsëg, waaye xakiman, di ko xereñe. Yàlla ni muy daanee aayaam yi rek moo lay daanee. Wax ji rek, lii rek moo ci mënoon, lii rek moo ko mënoon a daane. Mu ne ñaar buñ doon dencante, Yàlla jeexal seen sëy, nañ gërëm. Wallahi kenn ku ci nekk Yàlla mën na laa jox ku ko gën. Léeg-léeg jëkkër sonn ci jabar lool bay bëgg a dee, mënuma koo bàyyi ndax bàyyi ma ma ko mayoon, mënuma koo bàyyi wëlëre ma dugaloon ci moom, fekk yaa ngay bëgg a dee. Waaye bis jot Yàlla jeexal sëy ba, Yàlla may la koo xam ne dem nga ba fàtte coono bi nga dajoon ci kële. Waaye kooka tamit léeg-léeg mu nekk ci sëy, sonn ci jëkkëram ji, pexe mu nekk def na ko, Yàlla jeexal sëy ba mujj am jëkkër joo xam ne ku ko gën a baax kenn mënu la ko wax. Kon Yàlla lim dénk ci jëkkër yu baax kenn xamul ni mu toll, li mu dénk ci jabar yu baax kenn xamul ni mu toll. Waaye li gën a yées nag mooy nga bëgg a rey sa bopp ci koo xam ne sëy ba mënta dem, coono la lay dikkal, bàyyi ko. Su boobaa dana xam ku la gën, moom tamit da nga xam ku ko gën, looloo gën. Loolu la yonent bi waxoon Seyduna kii Omar, bi doomam ji tasee wala jëkkër ja génn àdduna, kon ñi ray ko, muy maanaam Xafsatu, mu nekk ci kër gi rek, mu ne daal danaa sol sama daal daal xutal ko jëkkër. Te foofu lañ toll léegi jamono ji, ku xutalul say doom jëkkër wala say njaboot ba mutu dañ fa yàgg de. Mu sol daal ya dem ci Seyduna Ali yu ne ko dama laa bëgg a may Xafsatu, faalihut ko. Mu dem ci Seyduna Usmaan wax ko ko, faalihu ko. Mu ñëw ci yonent bi ne ko xanaa man dafa am lu nekk ci man, sama ñaari àndandoor yëpp gaaral naa leen sama doom ji, tontu wuñ ma. Yonent bi ne ko demal nga toog, ñoom ñaar danañ xam ku gën sa doom ji, waaye yow da nga xam ku gën sa doom ji, dana xam ku leen gën ñoom ñaar. Yàggul dara yonent bi sànni buum doomam ji di Xafsatu, xanaa yonentoo gën nag Usmaan, moo gën tamit nag Ali. Waaye yàggul dara yonent bi may Sayduna Usmaan Roqiyatu, mu génn àdduna, mu may ko Ummu Kulsum. Moo tax ñu ko tudde Zu Nuurayni, borom ñaari leer yi. Mu jël Sayyidatuna Fatima may ko Ali. Kon kay ñaari soxna yi moo gën. Kon ànd bu ne xàcc goo gis wolof yaa ngi koy wax sansu borom la. Même ci njaay léeg-léeg nit ñëw xàcc la, nga mel ni ku mer ak dëgg, waaye Yàlla mën na laa dogal nga jaayee ko loo xam ne moo gën a bëri li ko jaayee woon waa ji. Loolu kon moo tax daal boo bëggee noppalu, lu Yàlla dogal gërëm ko.
Foofu daal boo fa yeggee rek xam nga noflaay. Lu Yàlla dogal gërëmal. Loolu daal boo ko xasee def sa dund bi neex na. La safoon kaani dana saf suukar. Kon nag léeg-léeg am na ñoo xam ne wallahi seen jëkkër yi nattu lañ ci ñoom. Am na ci ñoo xam ne tamit seen jabar yi nattu lañ ci ñoom. Bàyyi leen fa rek ñuy sonn rek, yore woo bàyyi huloo. Yàlla nee na nañ teqali ko. Wa in yatafarraqaa yughni llaahu kullan min sa'atihi. Waaye nag nga ne kenn du fi fase jabar rek la góor ga waxoon. Tàng lool mu ne kenn warta fase jabar. Ma ne ko bu ñu fase wut jabar ay am. Ndax suratu talaaq dafa am. Bu fekkoon lu kon lu saar wi wut si saaru la mu Yàlla ne suratu talaaq. Jël damir de wéeral ko yonent bi na mu ca xeet wa. Yaa ayyuhan nabiyyu izaa talaqtumu nisaa fa talliquuhunna. Ma ne ko yahud yi fi nekk ne duñ fase ak nasaraan yi fu ñuy mujj, sëy ba dem ba am problème, kenn ku ne ray sa morom. Yàlla nag ba ñuy hegg foofa nag kenn ku ci nekk teqalikoo sa morom. Ndax xam na koo xam ne teqalikoo rek mooy sa noflaay ci moom. Xam na koo xam ne tamit teqalikoo rek mooy noflaay ci moom. Sëy bu xasee hegg foofa nag nekk fa di defar ak indi coono yi dafay indi coono rek. Moo tax defarkat yi nañ def attention. Xam na koo xam ne saa yoo ko defalee sëyam bii yokk nga ko coono, indi nga jafe-jafe. Booy defar defaral lu mën a dem. Waaye jabar ju taxaw wax jëkkër ji ne ko doyal naa ci yow, maanaam soxlaatuma la, ku ko defar yokk nga jëkkër coono. Ku xeboo rek ne ko nañ ñaan lante, koo bañ moo la gën a bañ. Te ñi ñaan fekkee ne Yàlla def na ci suñ diggante wërsëg njaboot, Yàlla def ci njaboot ga barke rek, nga dem ma dem mu jeex. Moom lay wax si ni ba tey bàyyi na loola. Mu ne walillaahi aji nekk la ñeel Yàlla maa fi samaawaati, li nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ard nekk ci juróom-ñaari suuf. Ay moomeefam lañ, ay jaamam lañ. Waaye bii nag da ca doon wala qad wasaynaa dénk na ñi nga xam ne uutu jox na kitaaba téere ba min qablikum ñu leen jiitoon wa iyaakum ak yéen. Waxoon ne an eey taqu na ngeen ragal maanaam laaxa Yàlla. Wa in takfuroo bu ngeen weddi woon fa inna laahi naka ñeel na Yàlla maa fi samaawaati maa fil ardi yëpp moo leen moom. Wa kaana nekk na laahu Yàlla ganiyan di ko xoomal hamidan nekk kuñ sant. Walillaahi ñeel na Yàlla maa fi samaawaati maa fil ardi yëpp. Wa kafaa doy na billaahi ci Yàlla wakiilan ci kuñ sukkandiku. Bu ko neexoon tamit in yasha bu ko neexoon yuzhibkum mu faagaagal leen jëlee leen fi. Ayyuhan naasu yéen ñii laa wax wa yaati mu andi bi aaxarin ci ñeneen. Wa kaan nekk na laahu Yàlla qadiran di aji hattan ala zalika ci loolu. Boo seetee walillaahi maa fi samaawaati maa fil ardi ñett yëpp ruuxul bayaan mu ne bokkuñ firi. Benn bu ne la ca tegu rek moo koy firi. Walillaahi maa fi samaawaati maa fil ardi yii dafa ne wala qad wasaynaa moo cay tegu. Kon foofu dafa bëgg ne kon dénk naa leen ngeen ragal Yàlla yéen ñëpp su ngeen bëggee am jàmm ci ron asamaan ak suuf bi ma leen bindal. Maa ngi leen di xamal ne tamit bu ngeen ma ragalut weddi ma yéen ñëpp mënta yokk dara ci sama nguur gi, munu cee wàññi dara. Waaye wallaahi maa fi samaawaati maa fil ardi jeneen ji dafay wax ne wa kaana laahu ganiyan hamiidan, mooy Yàlla ko xoomal la. Yéen ñëpp bu ngeen baaxoon tamit ba mel ni Jibril mbaa ngeen baax ba mel ni yonantu bi bëri bay bëgg a dee mënu leen a yokk dara ci sama nguur gi ndax ganiyu laa. Tur woowa sax ci lay jàppee. Beneen bi nag wallaahi maa fi samaawaati maa fil ardi wa kafaa billaahi wakiilan, mooy bu ngeen bëggee seen mbir baax jël leen seen lépp ngeen sukkandi ngeen wakkil ma ko. Man rek ko mën a toppatoo. Li nekk ci asamaan ak suuf man rek ko mën a toppatoo. Ku ngeen ko teg ci loxoom mu yàqu ko, waaye bu ngeen ko tegee ci sama loxo rek dootul yàqooti. Kon loolu tax mu indi lu mat ñetti wallaahi maa fi samaawaati maa fil ardi ñi dende te fekk na benn bu ak moromam firi. Kon nag ñi xeewal foofu ba suba ci waxtu bi. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tafsir ak Oustaz Hady Niass bés bu jot ci waxtu wi.
Librairie papeterie Daara J, lépp lu ngeen.